Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñu dellusiwaat di téere bii di Xurratul Ayni, di téere Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa. Ñu ànd ak yéen seen deuxième leçon. Te deuxième leçon tey nag ñu ngi leen di jàngal nan la ñuy sangu farata. Bisimilah, ñu commencé ko. Ana nu nu koy defee nag? Dangay wut ndox mu sell moo xam ne melo wa ak cafka ga dara soppeeku ci. Dangay wut ndox mu sell moo xam ne melo wa ak cafku ga dara soppeeku ci. Nga toog ci barab bu suturlu te laab, jublu xibla, wax bismillaahi, raxas sa loxob ndeyjoor ba sa takku njara ñetti yoon, raxas sa loxob càmmooñ noonu, raxas sobe su taq ci sa yaram, raxas saawara ba mu set. Te booy raxas saawara nga wax fas na ma yéene, te booy raxas saawara wax nga wax ci sam xel fas na ma yéene sangu farata ngir Yàlla. Nga jàpp jàppum benn benn. Loolu moo di cër bu ne nga raxas ko benn yoon. Bala nga raxas sa tànk ngay nekk ba sangu ba noppi. Nga dellu tooyal sa ñaari loxo teg ko ci sa doq, bomb sa kawaru bopp mu wut ci sab jë ba lépp tooy. Nga raxas sa bopp ñetti yoon. Bopp bi moom ngay raxas ñetti yoon. Te yoon wu ne na lépp tooy. Nga raxas sa nopp ndeyjoor biir ak biti. Raxas sa nopp càmmooñ noonu. Nga raxas sa doq ba mu wër. Raxas sa doq ba mu wër. Raxas sa wetu ndeyjoor dalee ko ci sa conc ba ci sa bëtu woom. Raxas sa wetu càmmooñ noonu. Raxas sa yeelub ndeyjoor ba ci sa waaf. Ku xamul sa waaf nag mooy bi ngay jàpp fi ngay yemale njàpp mi. Raxas sa yeelub càmmooñ noonu. Raxas sa gannaaw ba mu daj. Raxas sab dënn, raxas sab dënn, raxas sa biir, doora raxas sa ñaari tànk. Sa ñaari tànk ya nga war a raxasoon sa njàpp ma, nga doora raxas sa ñaari tànk ya nga war a raxasoon sa njàpp ma. Bu dee cangaayul aljuma nag, tànk ya danga leen di raxasaale sa njàpp ma. Bu dee cangaayul aljuma, tànk ya danga leen di raxasaale ca njàpp ma, waaye doo leen mujjee. Cangaayul janaba nag mën naa wutu cangaayul aljuma. Ku xamul wutu mooy mën na wecc ni ku cangaayul aljuma. Cangaayul janaba nag, janaba ku ko xamul mooy comme nga sangu farata rek. Cangaayul janaba mën na wecci cangaayul aljuma. Njàpp ma lépp su ko ca yéene waale. Fii lañu yem, nii lañuy sangu farata. Incha allahu rabbi. Sangu farata nag am na farata, am na sunna. Suba incha allah dañ leen andil lan mooy farata yi ak sunna yi. Farata yi juróom la, sunna yi juróom la. Incha allahu rabbi, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne seetaan na vidéo bi neex ko, na abonné ci chaîne bi te sem te ba te partagé ko.